Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Amma ba'du, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ni ku waxtaanee waxam wax dëgg, ku topp ay ndigalam texe àdduna ak àllaaxira, ku bàyyi ay tereem nga mucc ci seytaane ak ci topp bànneex. Borom boobu tabaaraka wa taala moo wàcce ci ñun jaamu Yàlla gu màgg gi nga xam ni mooy jaamu Yàlla bi gën a mën a gaaw a jegeel doomu aadama bi boromam tabaaraka wa taala. Jaamu Yàlla boobu du wàcc kenn koo xam ni mi ngi dund, lu dul koo xam ni xel mi moo dem, waaye bépp mukallaf koo xam ni majeur nga du la wàcc mukk, ndare danga dem ba tàqalikoo ak sa sago. Jaamu Yàlla boobu jamono jii ñu koy waxtaane bari na lool ñu koy sàggane, wala bari na lool ñu koy jooxe, waaye jooxe gi it dafay xaw a nekk jooxe goo xam ni du ànd ak dogu, du ànd ak jox ko dëgg-dëgg gëddaam. Moonte jaamu Yàlla boobu Yàlla màggal na ko lool, di ko booleeg yeneen xeetu jaamu Yàlla yi. Saa bu tuddee jaamu Yàlla yooyu tuddaale ci jaamu Yàlla bii ñuy bëgg fàttalante tey. Sunu borom indi ko ci ay melokaan yu bari, ci anam yu bari. Sunu borom tabaaraka wa taala woyofal sax koo xam ni dafa nekk ci jamonoy tukki, wala koo xam ni sax dafa wopp, mu woyofalal ko ndax ngànt teew na. Sunu borom waajalee jaamu Yàlla gi ak laab, koo xam ni ku laabul du mën a dugg ci jaamu Yàlla boobu. Sunu borom digle ci it ñu taaru, ñu sol ay yére yu taaru balaa ñoo joxe jaamu Yàlla googu. Jaamu Yàlla googu sunu borom tabaaraka wa taala xamle nañu ni képp koo xam ni ñoom la Yàlla mës a yónni ci kaw suuf, joxoon na leen jaamu Yàlla boobu. Mbokk jullit yi, jaamu Yàlla boobu mooy jaamu Yàlla boo xam ni mbooleem cër yi, muy mbooleemu organu doomu aadama bi, dafay participer ci jaamu Yàlla bi. Jaamu Yàlla xol la, jaamu Yàlla làmmiñ la, jaamu Yàlla mbooleem cër yi ba ci articulation yépp dañu associé wu ci jaamu Yàlla boobu nga xamante ni moom la ñu bëgg waxtaane. Day yomb lool nga mën a jàpp, nga mën a xam ban jaamu Yàlla la ñu waxtaane, mooy jaamu Yàlla ab julli. Mbokk jullit yi, wolof sax dafay wax jullit, ab jullit bu ci julli génnee rek dara dootu fa des. Moo tax nit mënta nekk jullit fekk du julli, ab jullit mënta nekk jullit fekk julli ga du ko teet, du ko seetlu, du ko defar, di ko defaraat ba keroog Yàlla di ko wërsëgal ab julli gu baax. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala tagg lool képp koo xam ne mi ngi julli, digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa'mur ahlaka bis salaa wastabir alayha laa nas'aluka risqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Sunu borom ne ko digalal sa njaboot ñuy julli te nga insister ci wastabir alayha. Digalal sa njaboot ñuy julli te nga soññ leen ci, nga ñaax leen ci, ndax kat ñun du wërsëg lañ lay laaj yow jaam bi, ndax wërsëg Yàlla nee na maa ko yor, wërsëg maa koy jox ku ma neex, waaye julli gi moom yow yaa koy def di ko digal sa njaboot. Loolu sunu borom tabaaraka taala bu ko waxee dafa xam ne nit ñi léeg-léeg ñu yittewoo seeni wërsëg ba fàtte jaamu Yàlla bi nga xam ni mooy farata, jaamu Yàlla bi nga xam ni mooy julli, nga xam ni boo ko sàgganee sàggane nga lu rëy.
Ak a néew kuy yee doomam wala njabootam, jóg leen julli, waaye jóg leen yéen a ngi tardé ci école bi, jóg leen wëru xëy jot na, moo gën a bari ci sunuy kër. Moonte sunu borom dafa waxoon ni wa'mur ahlaka bis salaa wastabir alayha laa nasaluka risqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Ngëneel la ak raw ga ma nga ca ragal Yàlla, mooy nangoo def ndigalu Yàlla saa bu jotee, nangoo bàyyi tere Yàlla saa bu jotee. Waaye wërsëg sunu borom tabaraka wa taala moo koy maye. Boo gisee lay raj-raj loo di xëccooy kaar, boo seetlu woon ñu néew ci ñoom ñoo génn ci jàq yi ak jumaa yi dem xëccoo ji kaar. Mbooloo mi ni muy baree ci quartier yépp, jàq yi li ñu fees lu néew la. Sàppe jullit ñi daanaka ñay wuyu bariwul lool. Moo tax bépp jullit war na seetluwaat boppam, xam ni sunu borom dafa farataal julli ci guddi gi ak bëccëg bi juróomi yoon. Gisoon nañ keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Isra wal Mi'raj, Yàlla farataal ci moom 50 julli. Muy ñaan borom bi, borom bi def ko juróomi julli, waaye pay gi Yàlla ne duma ko soppi. Ku julli juróomi julli da ngay am fayu 50 julli. Nga xam ne bu doon 50 julli yi moo wëy, kon jàpp naa ni kon kenn du ko toppatoo. Ndeem juróom yi la ñu tële, ndeem juróom yi la ñu sàggane, buñ ñu joxoon 50 yi, boo sàgganee jaam yi duñ ko taxawu, donte juróom yi mataluñ ko. Moo tax julli googu war na saa su nekk jaam bi xoolaat boppam, boole boppam, xam ni julli dafa nekk loo xam ni ki koy def danga cee war a am mbégte. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee dafa ne ala uxbiruka bi rasil amr wa umuduhu wa zirwata sinaami? Qultu bala ya rasulallah. Qaala rasul amru al islam wa amuduhu as-salaa wa zirwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah. Ba mu wax Abdullah ibn Mas'ud bi mu ñëwee ne ko damaa bëgg nga xibaare ma loo xam ni su ma koy def daf may gaaw a dugal aljanna te daf may soril safara. Mu boole ko bi mu bëggee ba muy dem, bi mu ko digalee juróomi ponk yi ba pare, daf ko woowaat ne ko xanaa doo ñëw ma wax la li nga xam ni mooy bopp mbir mi, diine gi lan moo ci féete bopp, ak li nga xam ni mooy kenu gi ko yenu. Maanaam lislaam bu doon garab la nga di dàtt bi ak la nga xam ni moom mooy xob ya ca kaw. Saxaabi bi ne ko axankay yow ndawal Yàlla bi. Mu ne ko li nga xam ni moom mooy boppu mbir mi ci diine gi mooy li nga xam ni mooy islaam, jébbalu ci Yàlla njébbal goo xam ni amul dara loo desal, jox sa Yàlla lépp, wóolu ko, yaakaar ko, fu mu la xëcc jëme nga topp ci, wommatu wommatu gu mot sëkk. Moom la ñu tuddee al istislaamu lillah, istislaamu bu wér cëng boo xam ni doo desal dara, jébbalu ci ba jeex. Kooku Yàlla rek moo ko yeyoo, amul keneen ku ñu war a jébbalul njébbal gi ñuy jébbalu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne ko rasul amru al islam. Mu ne ko ñaareelu mbir mi wa amuduhu, li nga xam ni mooy datt bi ko téye, nga xam ni bu daanoo rek garab bi reen yeeg la ca kaw yëpp dootul amati njëriñ. Mu ne loolu mooy as-salaa, mooy julli. Julli mooy kenu gi yenu diine. Julli mooy kenu gi nga xam ni bu doon julli tey, bu doon julli, bu doon lislaam mbaar la, mooy bi nga mooy bi téye jën bi, téye mbaar mi ba mbaar mi du daan. Mu ne ko wa zirwatu sanaamihi al jihaadu fi sabilillah. Résultat ba nag, résultat ba dëgg fa muy feeñee mooy li nga xamante ni mooy nangoo sonn, def ay effort ci islam, ay jéego yoo xam ni day laaj alal, day laaj coono. Loolu mooy al jihaadu fi sabilillah. Julli googu sunu borom tabaraka wa taala xamle na ci làmminu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci kàddu yu mujj ci làmminam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog ba mu tëddee ci lalu feebaram ba, Kàddum yu mujj yam doon wax dana as-salaa as-salaa wa ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di dénk julli yéen sama xeet, maa ngi leen di bàyyiloo xel julli yéen sama xeet, ak lépp loo xam ni yéen a yor responsabilité ci ay jaam ak surga ak njaboot gi. As-salaa as-salaa wa ma malakat aymaanukum. Lii la doon baamtu, moo nekk dernier kàddoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nga xam ne yitteel na ko lool moom alayhi salaatu wasalaam. Wax na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne awwalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyaama as-salaa, fa iza salahat salaha saairi amalihi wa iza fasadat fasada saairi amalihi. Mu ne li njëkk li ñuy laaj nit ki yawmal qiyaam mooy julli. Su julli gi baaxee mboolem jëfam day far baaxaale, waaye bu julli gi bonee yàqu. Julli ku sàggan la indi, julli ku dul teewlu la indi, julli koo xam ni da koy xiir rek mu julli, bu ko xiirul mu bàyyi. Mu ne su boobaa julli googu su baaxul leneen la ca des yëpp Yàlla du ko yittewoo. Da mel ni nga taxaw ci circulation bi rek, alkaati bi bu la laajee amoo permis moom, carte ak grise ak ay assurance ak amul yitte, ndax permis bi ba amul kon yow waroo dawal. Waaw, nu xaw a mel noonu la julli mel. Su julli baaxul rek mboolem jëf yi Yàlla du ko xool, waaye su julli baaxee Yàlla dimbali la, li ci des yëpp Yàlla mën na koo jéggale ba kenn du ko xool. Yàlla tagg na lool ñiy taxaw di julli comme nii ngeen koy defee. Sunu borom ne waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana sadiqa al wa'd wa kaana rasulan nabiyya wa kaana ya'muru ahlahu bis inda rabbihi mardiya. Sunu borom ne tuddal ci téere bi, fàttalil ci alquran bii ma wàccee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góor googu yonent boobu tuddoon Ismail alayhi salaatu wa salaam, moom de ku dëggu woon la ci ay rendez-vous yi nga xamante ni amal na ko digganteem ak boroomam ak yi mu seq ak nit ñi. Tànnoon naa ko def ko ndaw, def ko yonent, waaye la ma koy taggee fii kaana ya'muru ahlahu bis salaa, da doon digal njabootam julli. Mel na ni ñi ngi soññee ci liggéey jumaa ji, bu kenn xeeb bu kenn yéem, ñi ngi ci liggéey bi mu aajo woon ndimbal lool nag. Liggéey boo xam dafa laaj ciment, laaj grainerie, laaj lu bare bari. Ñi yor koppar bi ñu ngi yëgle ni daanaka yëf yi sori na lool ci ñàkk moyen. Bu ko defee jullit bu ci mën a jaamu Yàlla rek def ko te Yàlla tax, Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Sunu borom tabaraka wa taala li mu taggee Ismaïl fii, ginnaaw bi mu ko taggee ne ko moom ku respecté ay kóllëre la, moom saadiqal wa'd la woon. Ginnaaw bi ko Yàlla tànnee def ko rasul, def ko nabi, waaye lim ko taggee ca jëflanteem mooy wa kaana ya'muru ahlahu bis salaa, da doon digal njabootam julli, doon digal njabootam julli, doon digal njabootam julli. Ñu bari ci nit ñi tey waxuma la seen bopp, waaye seen njaboot waxuñu ci dara. Na ngay jaabante di dem ci jàq ja, waroon ngaa rus njaboot gi nga bàyyi leen kër ga, ñu nekk seeni nelaw, nekk seeni télévision, nekk seeni portable di ak ay yeneen, bàyyi julli. Te sunu borom ne woon na la njaboot gi sa responsabilité la. Bari na loo xam ni soo ci woowul njaboot gi, njaboot gi moo lay woo ci safaan. Da ngay génn sa kër bàyyi njaboot gi ñuy seetaan télé, boo ñibbisee nga fekkaat leen ñuy seetaan télé, yow yaa leen di laaj fu film bi toll ak fu nangam bi toll. Ñu ngi lay woo, seytaane dugg na sa kër di leen woo ci yoonu jahannama te yëgoo ko. Yow jàpp nga ni mukallaf nga, soo wuutee jàkk ja ñu ne ah ana imaam Ousmane ñëwul, mooy tax ngay ñëw. Waaye ana njabootu imaam Ousmane, ña nga ca télé ba, ña nga ca rajo ya, ña nga ca bayaalu terrain ba, ña nga fu leen neex. Mbokk yi foog ñu réviser waat suñu bopp. Buñ ko defu danañ am yeddaange suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf daf ko bind ci dëgg, bind ko ngir fo, bind ko ngir ñuy sàggane yi nga xam ne ay warteef la yu tegu suñu kaw. Te julli moo ci gën a rëy. Mbooleem jaamu Yàlla yi ñuy jëfe ci yaram, Julli moo ci gën a màgg. Bul bàyyi njaboot gi ñuy nelaw fajar suba te julli si wuñu. Bul bàyyi njaboot gi bëccëg ñu nekk ci kër gi julli ji wuñu. Bul bàyyi njaboot gu góor geeg gu jigéen gi ñuy sàggane li nga xamante ni moo gënal Yàlla ci Yàlla ne moo gën a mën a texeel doomu aadama. Sunu borom ba mu wonee jikko yi nga xam ni ci la texe nekk àdduna ak àllaaxira, te yow da ngaa bëgg sa njaboot texe, sunu borom julli la ci njëkk a wax: qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Dëgg-dëgg texe na ñi nga xam ni ñoom kat seen julli dañ ciy toroxlu, bàyyi ci xel Yàlla bu baax a baax. Sunu borom nag xibaare woon na ni am na ñuy mujjee ñëw, am na ñu fi wuutu ñu baax ñi, am na ñoo xam dañuy bari coow lool, waaye la ñuy coow yépp jaamu Yàlla julli bokk ci. Sunu borom nee na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawat fa sawfa yalgawna gayya. Yàlla ne dina am ñu wuutu ñu baax ñi, wuutu borom kër yi sampoon kër yi, wuutu mag ñu baax ñi fi nekkoon. Ñooñu su ñëwee xam nga lan la ñu defam? Adaau salaa, dañu sànq julli. Ñàkk julli moom jàpp ñu ni crime la. Ñàkk julli crime bu mag la. Da ngay ñàkk julli yow yëgaloo ko sa bopp, njaboot gi sànq julli yow dara xewul. Te cin bu tàkkul woon ci kër gi rek ñépp dégg la, bu xorom ëppoon ci cin gi rek ñu dégg la. Waaye waa kër gaa ngi nii xooluloo càmbaroo ndax julli nañu. Sunu borom nee na aadaau salaa wattabau shahawaat, ña ngay topp ay bànneex. Bànneex ya tuddoon nañ ko keroog, lii football la, lii làmb la, lii leneen ak leneen, lii politique la, ña ngay topp ay bànneex. Sunu borom nee na ñooñu fa sawfa yalqawna ghayya, danañu mos mbugalu safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam nee na murru awlaadakum bis salaa wa hum abnaau sab sinin wadribuhum alayha wa hum abnaau ashra sinin wa farriqu baynahum fi lmadaji. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ban âge la ñu war a tàmbali jàngal njaboot gi julli. Mu ne digal leen seen doom yi 7 at buñ ko tolloo dee leen leen digal julli. Buñ demee ba 10 at ñuy sàggane julli, dee leen xeex ak ñoom ci ñàkk julli, te ngeen tàqatle leen ci lal yi. Tey phénomène bi ñuy jooy nii ñuy perversité su maanaam soppi suñu diine ndaw yépp mooy loolu. Duñ leen digal julli ci bas âge, dañu bàyyi ba ñu màgget, bàyyi ba ñu mag, nga soog a commencé nag di leen wax dee leen nangam, dee leen nangam. Tàmmal leen julli ba ñu amee 7 at, 10 at nay jar léeg-léeg nga xeex ak ñoom ne leen julli kenn du ko sàggan. Julli mooy li tàqale jullit ab yéefar. Su julli amatul rek njullit nekkatu fa. Loolu nañ ko teel a xamal ndaw yi, teel ci yar sunu njaboot, amaana Yàlla sunu borom tabaraka wa taala dana leen dimbali. Bokk na ci nit ñi li ñu yitte woo mooy ay nelaw, njënd ak njaay, tayal, ay jotaay yoo xam ni ak ay jëf yoo xam ni mbiru àdduna la, ak toog ci yi nga xamante ne day jeexal waxtu. Loolu dalay indiwaat ci ni nga xam ni ana màggaayu Yàlla, ana Yàlla ban cër lañ ko jox ba Yàlla su wootee ñu war a bañ a ñu war a bàyyi mboolem lu ñu nekkoon, te xam ni bépp woote woote bi Yàlla moo gën a rëy. Bépp ndaje booy dajeek doomu aadama dem dajeek sa borom moo gën a rëy. Kon lépp loo jàpp su waxtu wi jotee bàyyi ko. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala wax ñu ci tolluwaay bii ñu nekk tey muy àjjuma, mu ne yaa ayyuha alladina amanu iza nuudiya lissolaati min yawmi aljumua fasaw ila zikrillahi wa zarul bay. Yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, sunu wootee noddub àjjuma, tëj leen bitig yi, tëj leen marché yi, tëj leen place yi, dem leen wuyu ji, jooxe leen ko ba pare. Su julli gi jeexee nag ngeen delluwaat ci activités yi, delluwaat ci yeneen yitte yoo xamante ni yu dagan. Bokk na ci julli ci boppam ki nga xam ni daf koy namm lool mooy ki nga xam ni dem na ba tàggatu ci, dem na ba julli nekk noflaay ci moom, dem na bu julliwul sax yaramam day fasu. Kooku moo mos caf kay neexitu julli. Kooku su julliwul day feebar. Kooku balaa ñuy nodd ma nga ci yoonu Jàkk ja wala noddukat bi fekk ko ci jàkk ji. Kooku julli noflaay lay doon ci moom, du doon ab yen bu diis ci moom, du doon ay nelaw ak ay xalaatu àdduna ci moom. Waaye kooku day yaakamti yeeslu ba jàpp ba dox ndànk dem ca jàq ja. Bu ñëwee ci buntu jàq ji def ñaanam: bismillah, asalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma axfir li zunubi waftax li abwaaba rahmatik. Ngay dugg si jàq ji wax ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Nga julli sëlmal ci yonent bi ne Yàlla jéggal ma samay bàkkaate, nga ubbil ma buntu yërmande. Bu duggee si jàq ji du yaakamti. Tànk julli gi taxawaguñ dana naafila julli jàq, nuyu jàq ji. Dana toog def ay askaaram. Bu nu noddee bu ñu noddul yëpp mi ngi xaar. Bu julli jotee julli googu day nekk noflaay ci moom. La yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax Bilaal: arihna ya Bilaal, inni ju'ila xurrata ayunin fi salaa. Dana wax yow Bilaal, noddal waay ndax suñu xol yi féexaat. Noddal ndax man julli dama ci am féexub xol, ndax julli daanaka sooy julli dëgg-dëgg julli yaa ngi féex, sa xol mi ngi neex, yaa ngi ci àjjanay àdduna, ndax yaa ngi jàkkaarloog sa borom di déewante ak moom, di wax muy wax. Nga naan Yàlla alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne hamidani abdi, ay waay sama jaam sant na ma. Rendez-vous bi lan moo ko dàq? Arrahman arrahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bi kañ na ma. Maliki yawmi diin, mu ne majidani abdi, sama jaam bi nag bàkk na ma, jox na ma sama àq dëgg-dëgg. Ihdina siraatal mustaqim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ne haza bayni wa bayna abdi. Saa boo waxee Yàlla yow dong lay jaamu ci julli gi ak su ma génnee ci julli gi, yow dong lay dimbali ko ci julli gi ak su ma génnee ci julli gi, Yàlla ne haza bayni wa bayna abdi wali abdi ma saal. Saa boo waxee loolu Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow lu dul benn kiiraay. Yàlla ne jaam bi su waxee Yàlla rek lay jaamu te muy dëgg ci moom, mu ne loolu rek moo desoon diggante jaam bi ak boromam. Kiiraay boobu su deñee rek jaam bi lu mu ñaanati ma may ko. Mu defal ñu fa ñaan boo xam ne ñaan mënu koo gën a kawe, muy tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax ñun ñëpp xam nañu siraatal mustaqim mooy yoon wi jëm aljanna. Ku ko Yàlla defal kay looy wutati, ndax àdduna jaarukaay la pour dem aljanna. Yàlla teg la ci yoon wi nag, fas yéene la cee sàmm. Nga ni ihdina siraatal mustaqim, Yàlla nag nangu la ñaan googu. Kon julli, mbokk jullit yi, ñu xam ni lu ñuy waxtaane la te du ñu ko jeexal. Bu nu Yàlla wërsëgalee ñu dajawaat beneen yoon, ñu waxtaan ci yeneen yi nga xamante ni xéewal ak bànneex ak noflaay ak ngëneel yi nga xamante ni nekk na ko ci julli. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yombalal ñu ñu taxawu ko, taxawu njaboot gi, xamal leen ni dara gënul kawe julli ci lépp lu nit di def ci kaw suuf. Lu ay jàpp ba julli jot nañ ko ba te dem julli ji, te suñuy julli ñu jox ko àqam, suñu noppee ñu dellu suñuy yeneen yi nga xamante ni yu dagan la. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain.